Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci yambu, ñu digoon leen ay géntam ñaare yi nga xam ne nit ñi danañ ko ci faral di ko laaj wala ay takk-takk. Yooyu nag bokk na ci bu fekkee da ngay liggéey aw tur, moo xam tur wooy sooga liggéey, nga gént mel ni mbooloom yambu ànd ak yow, loolu mën na tekk taxsin, mën na nekk tur woo xam ne turu kaaraange la. Lu mel noonu it mën nga sangoo gàllaaj wala nga takk ko, soo ko génte mel ni ay yamb yu ànd ak yow, loolu dañ lay xamal ne li nga def lu baax la, kaaraange la ak aaru la. Waaye bu fekkee da nga gént mbooloom yamb di la dàqe, dàq bokkut ànd ak yow, génte mbooloom yamb di la dàq ngay daw, loolu ñaara dana tekki fitna, dana tekki coono. Bu fekkee nit dala tëkku, maanaam ngeen xuloo mu tëkku la, nga tëdd gént mbooloom yamb wut ci la, xamal ne mi ngi ci sa kaw, mi ngi ci say pexe, loolu mën naa tekki ay def-def. Gaawal nga jug ci sa bopp. Nit sax ñaare waroo xaar bañ lay tëkku ngay soogo jug ci sa bopp, war nga aaru foo mëna dem ak ko mëna waxal, fekk boobu ñàng sa bopp bu baax a baax. Léeg-léeg nit wax ma ay gént yoo xam ne danaan ma nit dama tëkku, ma gis gént nangam ak nangam. Bu ko defee nit ku ne war naa mëna sàmm sa bopp, aar sa bopp ba ku dal sa kaw daanu, ndax nit ñi seeni xol bokkut, seeni xol bokkut. Su ko defee nag yooyu nga ci bàyyi sa xel bu baax. Bu fekkoon ne dangay listaxaar lu mel ni sëy, nga gént nekk ci néeg bu bari yambu yu lay fitnaal, loolu moom ab coono la boo ci duggee bu méttee métti ak fitna ak del ginnaaw baye ba nga bàyyi nu mu gën a gaawe. Bu fekkee danga sangoo gàllaaj wala nga takk gàllaaj, nga gént di rey ay yambu, loolu it baax na, fitna juy jeex la wala coono boo xam ne buy jeex la, wala boog ñu lay xamal ne li nga sangoo lu am solo la, bari mi ngi am lu muy dindi ci yow. Ku gént ay yambu fi barab, rawatina ay xëbbulem, loolu mën naa tekki barab bu am wërsëg. Ay xëbbulem fekkoon na masalan ngay listixaar fu mel ne kër wala palaas, nga gént ay yamb di fa def ay xëbb seen néeg. Xëbbulem mooy seen néeg yooyu lem yi ñuy def lem, loolu mooy xëbbulem. Nga gént ko fa ñuy dugg ko génn, loolu day tekki barab bu am wërsëg, moo xam palaas la, moo xam kër la, ak fu mën a nekk. Bu fekkee ko xam ne dafa tëdd feebar, bu géntee naan lem, am na ci ñoñ ñoo xam ne ak wér la, du ñëpp. Rawatina bu fekkoon danga jëfandikoo garab di faju, nga gént te dugg di naan lem, dañ lay xamal ne garab gi dana la saafara, loolu day tekki ak saafara. Bokkul nag ko xam ne tëddul tawat gént naan lem, loole moom ñu ci bare bare bari naqar lay doon, ndax ñaare xeeti ñam yu saf suukar yi wala xeeti ñam yi nga xam ne dafa neex lool, dafa bakkane, li ci gëna bari ci gént ab safaan lay doon, safaan lay doon. Mi ngi mel ne gént macc suukar noonu, ñaar yi ci gëna bari ab safaan lay doon. Gént naan boisson, li ci gëna bari ab safaan lay doon. Loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax, ab takk-takk la. Ku sangoo lu mel ne gàllaaj, rawatina wàllu wërsëg, nga gént di nemmu lem. Nemmu lem mooy ngay dem di wuti lem, comme ni ñi dem wuti lem. Loolu dañ lay xamal ne tur wu am wërsëg la, wala moo gàllaaj nga def gàllaaj gu am wërsëg la, wala li nga sangoo lu baax la, wërsëg wuy dikk la. Ku gént nag ku faatu mbooloom yamb di ko mat, dañ lay xamal ne mi ngi ci fitna, mi ngi ci nattu.
Ku soxla ay ñaan la, ku soxla ay sarax la. Ñaara yu mel noonu boo ko géntee, war nga ko defal fidaw wala nga génneel ko ay sarax. Ku gént yamb di wax ak yow nag, loolu jàpp ko bu baaxa baax. Ñaare lu mu la wax loolu du deñ, ndax lu mel noonu rawaan dina koy faral di ko def. Dana soppiku xeer yu mel noonu dila junj ci ay wax, te ñaare lum la wax rek loolu du deñ. Ab takk-takk bu werewer la. Kon mbokk yi mala indil yépp, bari na lu muy daje ci gént, nga jàpp ko bu baaxa baax. Ko defee boo ko jàppee dana la dimbali wala dana la indil ak dégg-dégg boo géntitee lu ko nuru. Kon nga yow yi di abone ci chaîne bi, di ko tasaare vidéo yi, ndax mel na ni bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.